Ilimaan joo xam ne ña muy jiite bëgguñu ak njiiteem, te la tax ñu bañ ak njiiteem mooy lu aju ci wàllu diine, ni ko ñoo gis moom muy ab jëwkat mbaa mu di rambaajkat mbaa mu di ku bari la wax lu amut te di ko tey, mbaa muy ku ñaawu làmmiñ, tax na ñu sib ak njiiteem. Kooku la gën mooy na daldi bàyyi jiite ga. Ndegam daal mbooloo mi sib nañ ak njiiteem te lee tax, na daldi bàyyi. Bu ñu siboon nag ak jiiteem ci kaw rekk ñàkk déggoo ci àdduna, nit dañoo mës a xuloog moom ci alal mbaa lu ko nur rek, loola moom du ko tee mën a jiite. Suñu bañee jiite itam du tee rek na wéy ci jiite ga bu ko loola tax a bàyyi. Waxad karihoo sib nañu alxabda jaam ba laa fi jumhatin du caageenu ci jullit jumaa. Ab jaam itam ñu koy def ilimaani raatib ci jullit farata wala jullit sunna. Jullit sunna mooy lu mel ne jullit korite mbaa tabaski. Ñu fekk ab jaam ñu ko cay def ilimaani raatib, sib nañu ko. Daa fekk nag booba gor ak jaam amoon teqale, léegi nag amatut. Li tax mu ne laa fi jumhatin nag mooy jullit jumaa moom dafa warul jaam, ndegam waru ko nag mënu caa jiite. Moo tax mu ne farata ju bokkut ak jumaa ñu fekk ab jaam ñu ko cay def ilimaani raatib baa lu mel ni sunna ni ki julli korite mbaa tabaski daal sib nañ ko. Yu bari ci wax fii la tax ñu sib ñu def ko raatib mooy rek nit ñi dañ dul téye seeni làmmiñ, dañu tàmbalee wax ca kooka. Bu dee ka ñu tàpp ñu wax ne seen ilimaan dañ koo tàpp mbaa dañoo dagg ab sawukaayam mbaa ay waa yàllaam, mbaa ñu naa seen ilimaan ji xarafut mbaa ngóor jigéen la mbaa nangam ak nangam yu bari ci yii. Loola tax ñu sib ñu def kenn ci ñooñu muy ilimaani raatib. Wa jaasa dagan na li laay nii ni ñeel tuuña. Tuuña mooy ku gàtt ab sawukaay ba mënta jote ak jigéen. An ya umma mu jiite. Wa man ak nga xam ne yu xaalifu dana juyoonteeg farxanaa sunu bànqaasu fiq, mooy sunu àtte fiq. Wal axma ak aji gumba. Wa misluhu am kemam la al alkanu aji dotam. Wal maxdoodu ak ku ñu gétanoon. Wa doo juzaamin ak boroomu ngaana. Xafa ko woyof na. La shadiidu waxuñu aji tarja ak ngaana. Daa wax ci ñaari bayit yi ñi nga xam ne mën naam nga foog ne dañuy sib seenu jiite te fekk na sibuñu ko. Kam njëkk wax mooy koo xam ne ab sawukaayam dafa tuuti ba mënta jote ak jigéen, kooku daa xaw nuru jigéen kon, tey wax ne jigéen moom du jiite, waaye nag moon la ne la kooku kat mën naa jiite, dara nekku ca. Ba tey koo xam ne bokkunu gis-gis ci fiq, mel ne nga nekk ci yoonu Maalik fekk ku nekk ci meneen ngir ni ki Shaafi'i yi mu jiitale mbaa nga jiite ko, loola dara nekku ca. Gumba itam jiite dara nekku ca. Ku dotam nga xam ne araf yi fañ leen di waxe ci gémmiñ gi mbaa ci làmmiñ wi mënu ko waxe noona ndax dotam, mu jiite wàññiwul dara. Ku defoon luñ koy gétane, maanaam ku defoon luñ koy cawe ci yoon, ni ki mu naanoon sàngara mbaa mu njaaloo woon te rey waru ca, dóor rek moo ca waroon, ñi def ko la ca war ba noppi, gannaaw ba itam mu tuub bañ xam ne moom mi tuub na, kooku mën naa jiite, dara nekku ca. Ku Yàlla teg ngaana, waaye ngaana ga amul xet guy lor kenn te it du wàll kenn boole ci, mu jiite wàññiwul dara. Su fekkee ne nag ngaana ga wéragut nga xam ne mën naa wàlle, kon dañ koy ber, dañoo jëlale buy ñëw ci mbooloo muy jiite, waaye dañ koy ber sax mu faju ba wér door mën a jaxasoo doomi aadama yi. Ñii moom Sibuñu seenu jiite, sibuñu ku leen def ilimaani raatib. Xalal imaami war na ilimaan ba niyatun yéene fii arbaxatin ci yeenti julli. Mustaxlafun ilimaan ju ñu wuutal, xawfun ak jullik ragal, wa jamhun ak jullik boole, jumuhatun ak jullik jumaa. Am na yeenti julli yoo xam ne dooy jiite julli ga na yéene jiite ga. Ndaxam sax nit daanaka lu muy def dana ko yéene, nga xam ne buñ ko ne woon bul yéene sax na muy bañ a yéene dana ko jaaxal. Waaye daal yent julli yi nga xam nañ caa sart mbooloo, dañuy sart ilimaan ji jiite mu dawal xelam ci ne moom kat mi ngi jiite mbooloo mi julli gii. Ka ci jëkk mooy bu ilimaan amee ngànt wuutal kenn ci ñam doon jiite, kon kooko daa soppiku ilimaan te fekk mu nekkan ma'muum. Kon nag bëgg nañ mu teewlu ci xolam yéene, mu bàyyi xelam ci ne ay ko na ci doon maamuum wëlbatiku doon ilimaan. Nga xam ne yéene ga mu yéene jiite ga mooy ràññeele lam nekkoon ak li mu wëlbatiku doon ko. Waaye moom nag bu yéenewul jiite ga itam xelam demu ca, du tee mbooloo ma seen julli baax, ndax mbooloo ma defoon ay kenn kenn ku ne julli sa julli bopp itam du ko tee baax. Ci topp mooy jullik ragal. Ar risaala jàngale woon na ñu koy defee. Ilimaan ja koy jiite na yéene jiite ga. Ci topp mooy jullik boole. Buñ dee boole timis ak gee, dana wax ca kanam lay indi boole ga. Mbooloo mépp day war ci ñoom timis ma njëkk. Buñ koy julli rek dal di yéene boole gi xaat, maanaam daal di bàyyi seen xel ne dañoo yéene du timis teg ca gee fa saasa saasa, te fekk na gee waxtoom jotawut. Yéene jooju mbooloo mépp lay war ca ñuy taxawal julli timis ga, maanaam ca ba ñuy tàmbali daal julli timis ga. Imaan jiy jiite booleeg yaar julli yooye nag war naa teewlu yéene jiite ga. Su fekkee ne yéenewul jiite ga, timis ja dana wér, waaye jëmmi gee ga ci boppam moom du wér. Bi ci mujj nag mooy jullit jumaa. Jullit jumaa dañ caa sart mbooloo. Kon nag ilimaan ja koy jiite yéene jiite ga. Moom nag dañ koo xaw a diisal wax ne bu fekkee yéenewul jiite ga julleem du baax, doon jiite itam seen julli du baax, ndax sart gañ sart mbooloo ci julli jumaa ne mënu caa ñàkk. Waaye ñu bañ a fàtte rek ne daal moom bu ànd ak sagoom daanaka lu muy def rek dana ca ànd ak yéene, nga xam ne ku ne ko woon sax defal te bul yéene du ko man. Shrit sartal xalal ma amoom ci ma amoom ni yo taq ci daayin yéene ko roy. Ñëw nag ci sarti maamoom ba ci njëkk mooy yéene roy ci ka koy jiite ba muy tàmbali ak julleem. Ñi bañ muy tàmbalee julli dong fa nekkoon doon julli moom dong, gannaaw ba nag ñëw fi wetam di julli julli gu mel ne ga muy julli, mbaa mu dégg maajee taxawal bale bëgg wuy ci noonu rek ànd ak kee ñëw ci wetam wala ànd ak jumaa jim dégg rajo bi xaama ko bëgg a tàmbali. Loolu ba muy tàmbali amutoon yéene yi kenn jiite ko, kon nag du mën a wéy rek ci noonee daldi ànd ca ci yaari julli yooyee. Nde sax bu ñëwee taxaw ci ndeyjooru imaan mbaa ñu ëpp ñaar mbaa ñeenti góor rang ci gannaawam, dal nañu yéene roy ca maan ja. Wa yekk wanaa ak nekk ñoom ñaar ittaxadaa di bennoo fi salaati ci julli ga. Taabion dana topp Al imaama, ilimaan ba, fil ihraami, ca armal ga, adaa ak ca joox ga, wa diddi ak safaan ba, wa salaami ak sëlmal ba. Faaw rek moom day bokk ak ilimaan julli gu ñuy julli, waaye bu keroon julli tisbaar, julli takkusaan, kenn du ca mën a jiite sa moroom. Dañuy bokk itam buñ dee fay, ñoom ñëpp ñuy fay joox, maanaam julli ci waxtu wa, ñoom ñëpp ñuy bokk di julli ci waxtu wa. Waaye bu fekkoon ne kii day julli tisbaari démb di ko fay tisbaar tey, te mën a jiite moroom ma. It yaar yi nga xam ne rek bu amee ku lay jiite, na nga bàyyi ba mu def ko nga door koo def. Soo ko ci jiitoo mba nga defandoo ko moom rek, sa julli yàqu. Yaar yi mooy Allahu akbar armal ak assalaamu aleykum sëlmal. Yooyu yaar boo ci jiitu sa ilimaan nga defandoo ko moom, sa julli yàqu. Leen farata yi ci des nag, jiitu ko ca lu araam la, waaye boo ko ci jiitoo xaar ko fa ba fekk la fa ngeen bokk ko def, araam rek, waaye sa julli dana baax. Mel ne nga njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo jóot, waaye danga koo xaar ba mu fekk la ca rukkoo ba sujjóot ba, nga defandoo ak moom door a siggi, nga lu araam, waaye sa julli dana baax. Nde sax bu fekkoon ne danga ko jiitu ci rukkoo, ñëw fekk la ci yow nga siggi, sa julli du baax. Mu def nag defandoo ak moom, maanaam muy def rek yow itam ngay def defandoo ak moom, loolu lu ñu sib la. Dañuy wax almusaawaatu xatun. Dañoo bëgg leen lu ne nga bàyyi mu jiitu la ca def, nga gaaw fekk ko ca taba defoo ak moom, defandoo ak moom lu ñu sib la. Waxaxoo lañu bind, waaye mën ngaa jàng rek wa karihoo sib nañu atqdiima day firi jiital ga, lu ay maxnaam at taqadduma jiitu ga, xan imaamin walis ilimaan, awil musaawaata wala yemoonte ga, bi la di xaamin ci lu dul buuxante. Daa wax ne nag ilimaan bu dee yaag moom dong, ñoo soppoon nga taxaw ci ndeyjooram te xaw koo féenaaw tuuti, bañ a la moom dëgg-dëgg, dégam yéen ñaar dong la. Su ngeen dee lu mat ñaari góor mbaa lu ko ëpp rang ci gannaawam. Mu ne na kon tolloog sa ilimaan te fekk na danga waroon taxaw ci gannaaw ca rang nga, mbaa nga dem ba jiitu ko, nga xam ne yaa nga ca kanamam, moom mi lay jiite mu nekk sa gannaaw. Mel noonu bu ci sa coobare la, nga xam ne foofa xat mu lenn ngànt. Su fekkee barab baa xat nag, tolloog moom mbaa nga jiitu ko, loola dara nekku ca. Bu dee taw wala naaj yu tàng jër te béréb xat, tolloog ilimaan nga dem ba ca kanamam nga jiitu ko mu nekk sa gannaaw, dara nekku ca. Moo tax mu teg ci wa jaasa dagan na zali min zaxmatin ngir ak loo, maanaam mbooloom bari muy buuxante, wa min dararin ak ngir lor. Kon bari mbooloo ma ñuy buuxante ak bu ko waralee daal moom tolloog sa ilimaan ak jiitu ko nekk ci kanamam dara nekku ca. Wa fasu min ak teqale ma'muum bi daarin ci kër aw naxin wala dex. Dagan na itam ilimaan ji lay jiite kër dox seen diggante, dox seen diggante Suñ jamono ji nga xam ne sax rajo haut-parleur yi man fu sore sore di ko dégg, digganteeg ilimaan mën naa sore lool lool, ay këri kër dox fi, ay quartier quartier, te rek nga tolloo la ci moom. Na takk fa mu toll ca julli ga. Waar de mooy courant mooy doxal rajo, courant bi coupé moom boo dagg rek bu wër a wër bàyyi la nga tàmbali mooy gën a wóor. Ala wala ndeem kawe na yéeg na al ma'muum ma'muum ma saqab terrasse masalan ci misaal. Wabut yàqal wa abtil mooy cosaan salaa imaamihi jullik ilimaanam ba isaaxa ndeem féete ne kaw maamoom ma. Ila maakaana ndare ndeem nekk na qadra shibri di kem ebre. Abtil yàqal cosaan moo doon wa abtil salaatahuma seen julli ñoom ñaar ñépp bi xas libri ci jublu ga ak rëy. Maam féete kaw fa ilimaanam di jullee, doon day jullee ci kaw ab terrasse moom maamoom, ilimaan féete ca suufit, ndax maamoom rek moom woyof loog toroxlu. Ilimaan nag moom jiite ga daa xaw a nuru daraja, moo tax du sañ a féete kaw fa ilimaan jullee la gën a kawe maamam yee jullee lu tuut toll ne benn sebre te julli ba nde sax la muy néew néew rek julli ñoom doon jiite yàqule, ndax julli dañ ko def ngir bëgg ñu toroxlul Yàlla màggal ko. Ba ci maamum sax fa féetee kaw fa ilimaan di jullee ci ak rëy rek moom it daldi yàqu. Ci ñoom ñaar rek ka ca des ak rëy lu la ci jublu julli ga dal na yàqu. Man moom bul fàtte ne lam sañ a féete kaw maamoom mooy rek lu tolloo ko sebre mbaa ko, te nag moom féete kaw ilimaan lool mel ne mu nekk ci terrasse ilim ci suuf, waaye daal ku mu ci mën doon rek lool jublu ak rëy. Yàqal lépp loo xam ne xadd batala yàqu na xalal imaam yi ci ilimaan ba moomihi ci maamoomam ma, wala ak doonte defoon na loolee. Ne lépp lu yàq jullik ilimaan rek dal na jullik maamoom. Ñu ne ku julli boo ko teyee yokk ca baraka mbaa ab tokki rukkoo julli ga yàqu. Bu ilimaan defee loolu julleem yàqu, ku ànd ak itam sa julli yàqu. Des nag ay benn benn yoo xam ne jullik ilimaan dana yàqu te jullik maamoom du yàqu. Ngaa njëkk ak ne ilimaan su jàppee ne amee nag laab jiite ba mu jee ba sëlmal nag mu fàkkat jàpputoo toon farata, waaye ba mu tàmbali li moom ne amee na am njàpp mbaa amee na cangaayal farata, gannaaw ba sëlmale rek wóorlu ne amee wutoon ak laab moom la julli, waaye ña mu jiite ñépp seen julli baax na dara. Mu tey ko ba noppi xam ne amutul laab daldi jiite, loolu bu ko defee day yàqule ñoom jiite ñépp yàqule. Illaa li naasin ndare ñeel aji fàtte xadasan am toj aw sabaxu wala rëccu am toj.
Daaxik ki aji ree maxluubi di ku ñu not aw wala aji xaqtaay. Booba abbatil na nga yàq julli ga alayhi ci moom ilimaan ja duunahum ci lu ñoom maamoom ya. Ilimaan di jiite ba ci biir mu fàttaliku ne moom kat am doon na, mbaa sax mu jiite ba yàgg rek am rëccu ko daldi toj am toj pour di bàyyi fa saasay saasa defaatul dara ci julli ga moom rek wale, waaye ñoom doon jiite kenn yàquwu ca. Ñu ne woon naan bu reexee ree joo xam ne tëpp doole sañu ko baa dafa fàtt julli la nekk ba tax mu ree yàqu. Te it gannaaw doo ma mu ànd julli ga buñ sëlmalee mu dellu boppam. Mbool xaqtaay muy ree gu kawe, waaye jàppal ne ree gu am kàddu rek moo tax ñuy wax, moo xam àgg na ci xaqtaay moo xam àggul ci xaqtaay. Àtte bi bu doon ci maam itam bu reexee rek ree gu am kàddu mook mu xaqtaay ñooye moo waxoon nañ àtte ba ci gannaaw bañ tolloo ci yàq julli. Tax la foo wutal nañu man su amee lenn ngànt ci ngànt yi ñu wax dañoo sopp daa dem mu wutal kenn. Su fekkee dafa jekki-jekki dem nag buñ defee ay benn benn ku ne àggal ci julli bopp mu baax. Bu ñu wutam ñépp ñu topp ko, bu ñépp toppee kenn ñeneen ñu topp keneen du ko tee baax. Bu ñenn ñoo julli ay benn benn ñenn ña topp kenn mu jiite leen yépp du ko tee baax. Ak faatoom aw xajj si yiwa ak lottam aw yar xufu wala bori. Limaan bu dul ba yàgg mu jëm dañu ñoom doon jiite bañ a le kenn daldi jiitu ñu àggali julli ga ba noppi nag ci mbirum ilimaan ji faatu. Tey bu ilim jiite ba yàgg lum tële niki mënta waxati wala muy jiite ba yàgg mënta sëgg rukkoo ba mënta sëgg sujjóot, maamum ya bu ñu nañ ànd seen sago kenn daldi jiitu rek ñu àggal la ci julli ga te ilimaan jëm deltu gannaaw doon maamum, ndax ndegam tëli na ab ponk mënat ilimaan doon maamum te kenn ca mbooloo ma daldi jiitu ñu àggale julli ga. Bu ili ci biir itam mu tàmbalee bori bori moo xam ne aaju woon kat mu dem raxasi ko door a dellusi, kon bala na wutal keneen mu jiite mbooloo ma, su ko defut na mbooloo ma wutal keneen mbaa boog julli ci kenn kennoo ndegam jiitaluñu kenn ci seen biir. Tuntu joo di wax ilimaan ak àtte maamoom ndegam noonu ci weeru koor julli ji naafile ca jàkka ja ñu defee Alxuraan koo yi ak sujjóot yi ak siggee ci sujjóot. Bu fekkee day sàggane sunna yi rekk nga dem mu lay jiite, rawante na nag muy sàggane farata yi te li ñu waxoon ne la ci julli farata rukkoo ak sujjóot ak siggee ci rukkoo siggee ci sujjóot te ja boo dikkee itam ci may ne sax naafila Àggul ci darajey farata, du tee rek loolee da cay diis lool. Naafila na ci mboole ku ya ca nam gën. Quraan jiitam bu baax a baax, mokkal ko mokkal gu rafet rafet, te buy tari muy tari benn benn, te bañ tari bu gaaw a gaaw boo xam ne kenn du mën a xam li muy jàng. Bu dee ku Yàlla bu mokk, ndax daa am ñoo xam ne seenu mokkal moom gaaw rak lay doon, waaye bu leen waxoon ñu tari benn benn ñu daal di gàgg. Ku mokk noonu la ci gën mooy mu farlul boppam rek ba am mokkal fet, mokkaluk mën a tari benn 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 te du gàgg. An itam gannaaw bu ak mokk rafetee mu mën a tari nay jàng njàng mu teey, njàngum benn benn, bum ca bëgg ak gaaw. Moom lañ bu na ràkka ba du aw mooy du mel nañ ko bëggi rek. Alamtara ak suuf mbaa ràkka bu qul huwallahu ahad mooy gën. Mën naa def tumun mbaa lu yées tumun sax te tari ba moo gën di jéema ba te tari. Bu ñu jotu alquran sore sori du yëg ne jot lañ mooy ilimaan ba alquran ba kubar daldi sëgg. Kay jot li itam bañ ko dégg, xanaa rek wax moom itam ndànk allahu kubar dal. Ku jege foofu rek ne sëgg nañ di sujjóot, mu daldi ànd ca sujjóot ba. Ku sori nag yëgu ko ba sujjóotul it du wàcc dara. Kay jotu rek ilimaan di sujjóot su Quraan, mu daldi wax ci làmmiñam sujjóot, ndax bëgg mbooloo ma sori xam ne la waaye duru ko. Fi salaatil jumuhati, ci julli jumaa. Suhati julli jumaa fardun fa alal ayni, ci jëmm. War tey mooy faw rek day dem def bu ñëpp defee fut du tax bàkkaar wàcc ma am bàkkaar ci ñàkk gaa jumaa. War nag mooy koo xam ne te gor la, koo xam ne gor la te amut lenn ngaan rek, julli jumaa war na ko. Léegi sax gor ak jaam, waaye ba mu amee teqale moom.